Jërëjëf El Hadj. Xam naa li fees tey moom mooy di ne jiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko moom nag daal di nay def loo xam ne rek booy xool mën nañu wax ne lu am solo la, un coup diplomatique la ñu wax majeur, ndax nag dañoo signé accord de paix ak mouvement bi nga xam ne mooy Force démocratique de la Casamance. Démb nag lañ ko signé, ñu ngi ko signé fële ca Bissau. Loolu nag nekk loo xam ne lu ama am solo, ndax nag dañoo wax ni dinañu wéer li nga xam ne mooy ngànnaay yi. Mu mel ni ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom la njaatigal réew mi waxoon, moo di ne rek jàmm daal daal di sax dàkk fële ca Casamance. Xam naa tamit leneen loo xam ne fes na, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Farba Ngom, ñoom nag demoon nañu ca siège CPI doon fa manifester, di taxaw nag temm rek ngir rek ñu bàyyi kii nga xam ne tey sax nag jàppuñu ko, mooy kii di Farba Ngom, nga xam ne mooy député Mamadou Farba Ngom. Kii nga xam ne nag moom mooy Moussa Bocar Thiam, maître Moussa Bocar Thiam, nga xam ne bokk ci avocat mi, ñoom nag dinañu jàkkaarloo ak saabalkat yi ni ki tey ci bu midi passé. Loolu bokk na ci li fés tey. Ci altine ji tamit la ñuy rek lancer feuille de route pour la transformation numérique, maanaa daal yoon yi ak doxalin yi nga xam ne moom la ñu war a jaar ngir rek ñu am soppeeku ci wàllu numérique. Loolu nag ki nga xam ne moom moo koy def muy le ministre Aliou Sall. Moom nag wax na ne rek loolu benn stratégie la, te lii ko tax a jóg nag mooy fexe ba ñu lépp daal ñu numériser ko fii ci Sénégal, ba acteurs yi képp koo xam ne daal war nga ci taxaw nga taxaw ci. Loolu nag mu ngi jëm ci li ñuy tuddee New Deal. Waaw, loolu bokk ci nag nouvelle stratégie numérique du Sénégal nga xam ne tey nag nañu koy lancé. Ci loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a fes ci dég-dég yi. Xam naa ci kanam tuuti bu ñu amee leneen lu gën a leer, lu gën a fes.
Jërëjëf Aïssata, ni ñu koy waxee rek, waaw, mën na jàpp naa ni signature boobu ñu wax noonu lu am solo la. Mais jéego la rek. Dañ ko war a gën a dëgëral.
dëgëral, gën a Waaw.
Ba pare encadré ko. Ba pare aussi tamit muy bañ a am bruit. Te effectivement il a fallu ñu signer, ñu soog a xam ni gars yi ñu ngi woon ci démarche yi. Loolu da ciy am solo aussi tamit. Waaw, muy lu ñu rafetlu, di ñaan Yàlla na jàmm sax, puisque ci baatu jàmm bi lañ nekk. Lépp luy indi jàmm moom la ñuy ñaan mu yaatu. Kon loolu PM def, dañuy ñaan nañ ko dëgëral, saxal ko, ba pare gën a yaatal waxtaan wi. Bañ a beddi kenn wala di ci génne loxol kenn. Ñëpp bokk ci mbir mi.
Baye Ousmane.
Waaw.
Loo dégg si dég-dég yi tey wala loo ñu si mën a
Dég-dég boobu mooy benn dég-dég bu am bu ëpp solo ci man. Mooy bi nga xam ne moom ngeen wax nii. Man jàpp naa ni warul woon am sax, diggante bi warul woon am. Man damay jàpp ni sax Guinée Bissau, Gambie, Casamance, menn réew la war a nekk ak Sénégal.
Wallaay.
Doonte dañ ko waroon a tudde Gambie wala ñu tuddee ko Guinée Bissau, turu Sénégal bi ñu far ko. Dañ ko waroon a far sax, tuddee nu Guinée Bissau wala nu tuddee nu Casamance wala nu tuddee nu Gambie. Jaroon na ko ndax menn réew mi la. Rafetul, dafa rafetul. Maanaam suñ digg ak Casamance sax muy am meneen réew, rafetul. Waxutu benn peuple bi la. Warul woon sax am dara. Kon bu fekkee ne dem nañu ba nga xam ni la fi nekkoon ak su néew ñu ngi bëgg a juboo, waay waay bu ko kenn politiser. Maa ngi ñaan politiciens yi, bu ci kenn politiser, bu ci kenn sotti dara, na ñëpp def lu baax, wax lu baax, nu ànd benn. Te ku ci am looy wax nga fexe ba Guinée Bissau ak Sénégal bis ñu jàpp bis boo xam ne bii dañuy bokk menn réew, ndax menn réew mi la.
Ñu nag Guinée Bissau.
Ak Casamance ak Gambie.
Ak Gambie.
Waaw, menn réew mi la.
Waaw, waaye xam nga comme teqalikoo am na ba noppi ci wàllu territoire. Loolu.
Ma ne lu baax moom, il n'est jamais trop tard de bien faire. Amul def lu baax. Musta taqale nan bu gis nga.
Tubaab bi la.
Buñ la taqalee ak sa rakk, wala ñu taqale la ak sa baay, wala ñu taqale la ak sa jabar, lu mu yàgg-yàgg. Waaye bu demee ba xam ne seytaane fi doxoon, danoo war a àndaat.
Àndaat.
Danoo war a àndaat de.
Mënees naa àndaat comme mënoon nanoo tàqaloo. Te benn la woon, kon warees naa mën a àndaat, maanaam wax lu nu àndal, lu nu boole. Dafa gën booloo. Danoo war a booloo ndax mbooloo mu ànd mooy doole.
Mooy doole.
Ñoo ngi wax ay UA war nañ mun a booloo.
El Hadj,
Waaw.
Union africaine.
Waaw, yee da ay réew yu dajaloo la. Fii nag moom dundul ay réew yu dajaloo. Gambie ak Guinée Bissau ak Sénégal dundul ay réew. Menn réew mi la, benn nation bi la. Benn bi la.
El Hadj Ibrahima Cissé.
Jërëjëf soxna Aïssa, xam naa ñun moom lay mel ne li ci ëpp solo kilifa yi wax nañ ko, Baye Ousmane ak Aboubacrine Diallo. Waaye di ko rafetlu rek ndax jéego la ak lu mën a xew boo xam si ne jéego bu ama am solo la. Dégg naa itam Baye Ousmane wax lu am solo muy nañ ñu dimbali ba bu ko kenn politiser. Ndax ba may xool rek ci commentaire yi da ngay gis ku naan à quel prix jàmm nag. Wolof yàgg na dégg ñu ne wax na ne lu ko waay jëndee jar na ko.
Jar na ko.
Moom jàmm kon quel prix jër ta wax ndax nañ xam ne jàmm la rek ak lu mën a xew te lu ko waay jëndee jar na ko. Te kenn ku ci nekk na nga jàpp ne sa bakkan lañ la jotal rek. Moom lañ ko jëndee. Bu boobaa fa tabaarakallaahu day neex a comprendre bu baax a baax.
Macha Allah.
Beneen bi ci des it wax nga ko, xëy na du information moom léegi léegi tey ñu xaw cee kii.
Muy lan?
Muy wàllum Farba bi. Waaye nag comme dossier boo xam si ne ba mu génnee avocat yi duggoon dañ ne secret la, amuñu droit wax ci. Ñoom ñi nga xam si ne ñooy dajaloo di wax it xëy na xamuñu sax la nekk ca biir dossier ba. Boobaa ñun it ñuy commentaire duñ mën lu du toog déglu yoon ndax koo boo xamul li nekk ci biir moom pour nga wax ci dana jafe.
Duñu xam la nekk ci biir, Du yomb.
Ndax dégg naa ba ci maître Doudou Ndoye avocat am mu ne amul droit wax li nekk ci biir dossier bi. Comme dossier bu ñu xamul nag moom ñun moom yaakaar naa duñ ci mën a wax. Xëy na ñoom ñiy wootee conférence de presse wala ñuy dajaloo di ko jàppal tànk itam, loolu lu war la ndax kenn ku nekk ak sa waay. Wala mi ngoog daal nañ leen ko bàyyee rek. Waaye daal comme secret la ba léegi moom xëy na ñu nit nañ maandu noonu ba keroog ñuy xam la nekk ci biir incha allah.
Xool rek Waaw, xaar rek foo wànnante di mujjee ki gëtam.
Di mujjee ko gëtam ma ngoog.
Xam naa boo ma joxee jingal ma dalal la.
Aywa kon bismillah.
Wàllu wér gi yaram.
Wàllu wér gi yaram.
Wala santé.
Mi ngoog. Jërëjëf soxna Aïssa. Kon mi ngoog noonu la ñuy daal di continuer wàllu wér gi yaram ak wàllum santé ni nga ko waxee. Tomb bii nag bu ñu yàgg a waajal la nun itam. Xam naa du ñu ci yaatal waaye danañ ko junj tuuti. Muy léeg-léeg bu sedd bi ñëwee kalaasu ko Ablaye Samb gi. Foo leen fekk ña ngay tàngal ndox di sangoo. Léegi mel na ni léeg-léeg itam mu am i jeexintal yoo xam ne dana ko jur ci wér-gi-yaram. Looloo waral ñu indil leen ci ab ak ndéggat docteur bi daal di ñëwaat incha allah. Kon ñu bu la neexee ñu déglu ko ñëwaat.
Waaw, aywa.
Aywa.
Gis ngeen plastique, am na ay borom xam-xam yu mag a mag yu dajaloo ne plastique boo si defee ndox rek, que ce soit mu tàng wala mu sedd, day génne ay particules. Mais ndox bu tàng bi moo gën a dangereux. Yàgg naa leen wax ndox bu tàng ak plastique baaxul. Yenn plastique yi sax tane na parce que mën na supporter yenn température, mais même plastique yooyu day génne élément même si dafay yéex. Léegi bu fekkee da ngay sangoo ndox bu tàng, nga baxal sa ndox ba muy bax, nga sotti ko si seau plastique pour sangoo ndox bu tàng, yaa ngi lor sa bopp parce que dafa am ay perturbateurs endocriniens yu muy génne. Bu si gën a siiw mooy bisphénol A, am ay téréphtalate ak yu kenn xamul. Donc yooyu yëpp ay perturbateurs.